Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Bousse Safara, Bousse Safara, ñi ngi teewante ñoom ñaar. Mais tonton Pathé, tonton Pathé, léegi écurie bi neex na.
Waaw, mais noonu lay demee, xam nga rek. Il faut que ñun animé, xam nga. Monsieur le maire ñëw nii, xam nga. Boo yëpp ñëw na man Pape Mbaye, xam nga, contact yu neex yi, xam nga. Boo yëpp nekk ci, xam nga, ci préparation tamit. Ñu war a bëre ak kële nu mu tuddati, Safara war a bëre ak ñu war a bëre ak Dame Sène, Safara war a bëre ak Ñang Baalo, Faram war a bëre ak Jaasi Pël, Guy gi war a bëre ak Ada Fass.
Seen ak Ñang Baalo.
Waaw, ñu nekk Boucher war a bëre ak Wulli, war a bëre ak kii.
Waaw Bousse, lii lan la? Da ngaa sonn. Géej géej, da ngaa sonn, da ngaa sonn.
Ah waaw, non, mais dama yàgg contact fii.
Mais géej, lii lan la?
Mën a bëre.
Mais Pape Mbaye,
Pambaay ñoo jàngandoo bëre.
li nga def Pape Mbaye, gis nga ko? Ndeysaan, est-ce que dama la bàyyi nga récupéré ko wala?
Non, garaawul.
Yaa ngi nooy de ci loo ne?
Ñoo ja non.
Ak wulli, ak wulli.
Ñaata contact laa bëre?
Nga ne?
Ñaata contact laa contact?
Mais wulli ak Issa Pouye ak Pape Mbaye
Ak Issa Pouye doo am 5 secondes. Demba ngi nii.
Soxna ñu ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii ci écurie Mor Fadam. Ñu gis ne kon ni ma wax rek, écurie bi dafay mel ni dafa dekkiwaat, ndax gis nañ macha Allah mbëri. Tey ki nga xamante ne moom mooy Boucher Ketchup, ñu fekk ko ndeysaan muy contact contact bu mekk, dañ ko bàyyi mu nuyoo gannaaw ba ma amee combat ak ki nga xamante ne moom mooy Wulli ak Issa Pouye.
Demba.
Maa ngi lay ziar, champion.
Farba Dia, maa lay siyaare. Naka bagage yi? Namu naa la.
Mais Ketch,
Doomu yaay Fallou Ndiaye.
mais Ketch yow, mais man dama kontaan ci li nga kontaan.
Fallou sam ah lan la xanaa? Non, mais lii day dara. Fatma, tey mooy sama premier jour contact depuis 8 mois. Ba ma fekkaatee fii ak 2 semaines, 3 semaines, doo ma xàmmee de.
Mais Ketch, deux combats nga am, loolu est-ce que dina facile ci Ketchup?
Non, man mën naa bëri làmb ji yëpp. En tout cas Fatma, li ma lay waxaat fii télé laa la ko waxee. Ba àdduna di tukki doo gis sama defet biir arène nationale.
Lan moo tax loolu?
Ñemewuñ ma.
Mais Wulli dégg nañ ko mu ne da nga premier combat bi da nga xamoon da ngay daanu, moo tax nga daw. Loolu mën ngañ cee leeral.
Bi ma ñëwee signature ak moom, dama ko ragal wala ragalu ma ko?
Non, bii kay wane nga ba, mais bee moom dañ laa waxoon da ngay daanu.
Kenn waxuma ko, kenn musuma ko wax. Dama nekkoon ci ay contrat, teg ci sama waa écrit bañ. École lu nit baa ngi nii fa wool gaay.
Paate wax na ci.
Kaay topp Paate wax na.
Paate wax na si ah.
Waxu ci kaay topp ma.
Ay man fu ma jëm.
Waaw.
Dama bëgg lii leer benn yoon.
Waaw.
Sama combat ak Wouly, lan moo ko yàqoon?
Man maa ko yàq, man maa ko yàq. Su ma nee man nag, du sama jëmm quoi, mooy règlement bi ñu teg. Dañu teg règlement boo xam ne gis nga ko tey, il a fallu que ma dem arraché ko. Xam nga déjà, bon, règlement règlement la, te règlement boo koy def pour mu dal ñi ëpp tur ci école, ci ñooñu ngay commencé. Boo commencé si ñooñu, di nga mën a def, di nga ko mën a continuer si ñëpp. Mais su fekkente ni moom day dem def lu ko neex, ñu jox ko combat, mu dem fu ko neex ba heure bu ko neexee dem jubali directement bëre ji, ñu naan bu mu yàqu combat. Ci combat boo xam ne waxuñu ak manager, déjà promoteur bi waxul woon ak manager bi dara dara dara, waxul ak président dara dara dara. D'accord, moom foofu la bokk nag, noonu comprendre naa, mais moom bu remplir woon conditions yi sax mën nañ ko bàyyi mu bëre. Mais woo naa ko ba sonn ni ko Wouly mi ngi waaj, Wouly mi ngi pare, envoyé ko ay vidéo Wouly. Te man Wouly sama xarit la, dañuy waxtaan, man si lamb laa ne. Wouly di préparé, moom préparé wul, te Boucher mënul jóge ci ñaari combat yi mu jugee, Sénégal gépp di xaar humiliation am, muy dem Wouly di ko humilier, du ma seetaan loolu.
Est-ce que nekkul ne Wouly ko li mu wax daa xawoon day daanu moo tax ngeen bañ?
Non, du question de daanu, parce que kii.
Stratégie.
Non, Wouly bëreeg moom moo gën a yomb si làmb, ndax ñun ñëpp xam nañ fi muy ñëw. Arbitre day siffler, mu feey, booy bi wàcc ni ko coppat dëj ko. Mais problème mu réglementation la. Il fallait que moom mu tegu ci yoon. Il fallait que Boucher tegu ci yoon. Waaw, parce que dëkk na bëre deux combats contre Ziza, ñun ñoo ko préparé. Te Ziza xam nga ni mbër la, Ziza mbër kaamil la, bëre nag Pambaay, bëre nag Cheikh Super Jamono, mu ñëw tenir ko à l'échec, mu bëre ak Jokkel, combat ba demee noonu. Léegi amateur yi commencé di kaas naan Boucher waruñu ko jox combat ba pare mbër yi nekk fi affaire yooyu. Ma dégg loolu nag, ma xam ne kii dafa war a ñëw wane lu leer, te xam naa ne moog Boucher moog Wouly day daan. Boucher man xam naa ne moog Wouly day daan, moo tax ma bëggoon mu préparé. Mais mbër nag loo ko mën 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 mën, am na lu muy liggéey, am na lu muy waajee, ndax léeg-léeg mbër nga mën ko mu jàpp la daan la, léeg-léeg mbër nga mun ko mu duma la daan la, parce que pare woo. Mais kii non, mi ngi liggéey mais pareegul, parce que dafa jógee ci campagne, jógee Coupe d'Afrique, ñu ngi commencé di liggéey ndànk-ndànk. Yow gis nga ko tey contact na, gis nga ko, loolu du dara, exhibition la rek. Mais bu liggéeyee am coffre am doole, moog Wouly bu bëggee ñu bëree ko biir Réfane.
Ah, leer na.
Wouly bu bëggee ñu bëre combat biir kër Tapha Tine.
Looy wax ni?
Billaahi wallaahi taalaay.
Mais ñu gis ni tamit Wouly ku ko mën a xam day bëre, day xeex. Moom dégg na moom mu ne combat bi bugg ci li nga xamante ni moom mooy bëre, xeex dafa la bëgg a dëbb, xeex ak yow kaaw la.
Non, mënumaa kaawoo Wouly, ku ko sut ëpp koy sagar, mënumaa kaawoo. Lamb ji laa la wax, di nga ci yéex a gis sama defet.
Mais foo teg loolu?
Ban année nga? Di nga dundaat li nga dund nii, di nga ko dundaat te doo gis sama defet man ci lamb ji.
Mais foo ko teg, da ngaa nar a daw wala nanooy def?
Daw lan, ñemewuñ ma, man damay ñëw taxaw di la déglu booba.
Sa combat bi passé moom.
Ana mbër mi kan mooy mbër mi? Man lañ naan may comédien bi, man maay comédien bi, ñoom ñooy mbër yi, nañ ñëw daan comédien bi. Lu tax ma ñoom mënuñu maa daan?
Comédien bu mën a bëre la.
Xaar.
Ah.
Luñ mën a xaar.
Maa Wouly, arbitre ne prip, ma xaar ko mu ñëw. Bu ñëwee ma du mat 5 secondes, du ko mat.
Mais keroog gis nañ ni da nga koo ñeme, lan moo tax nga ñeme ko ba koy poñe ba koy?
Waaw, daa am lu ma ko guuxal, ma tukki muy wax lu ne rëy làmmiñ.
Wax bay jooy ci man la ko.
Day sóob. Wouly gëmul li muy wax. Su paree day woo ay mbokkam nan leen kii ma jël nangam ak nangam, samay vocal lay jël ak samay di ma woo di ma enregistré di ko yónnee ay sëriñam.
Mais moom nee na am na sëriñ boo xamante ni daf na ko carrément tout sauf kenn du la Boucher du la daan.
Waaw, mooy sëriñam yi bëggoon yi ma bëggoon a jege ma bañ. Sëriñam yi nga xam dañ maa jege bëgg a jege ma bañ, wala woo ma am luñ bëgg ma bañ, ñooñu ñoo may sot nii.
Mais dégg naa benn sëriñam daf la woone daf lay jàppale nga bañ.
Ba bari na, wóoluwuma leen. Léegi loolu ñoom da leen di metti.
Mais est-ce que loolu dëgg la?
Dëgg la gañ. Am na ay sëriñam yoo xam dañ maa woo wax ma ay bagages ma bañ, ñu mere ma. Am ñoo xam ni dañu maa bëggoon jege ma bañ, ñu mere ma.
Mais da nga yéen ñaar da ngeen a bokk sëriñ boo xamante ni da ngeen a bokk sëriñ.
Foo maaraara wulleeku gëm, man gëwuma ko. Léegi moom nee na Wouly day daan, te moom laa njëkk a daan ba pare doo ko daan Wouly.
Mais tey bu la woowee ci xeex, est-ce que pare nga pour xeex ak
Munul, ñemewul waaye mbëri ñemewuñ ma waaye.
Day xeex de.
Fan na combat bi.
Mais Wouly day xeex.
Combat bi boo ko bëggee seetaan, da nga dem YouTube nga tapé Baboy Tafa Gueye premier combat ba. Noonu la combat bi di demee.
Lan moo tax mu ne Baboy?
Parce que dafa xam ne Wouly day daw ñëw, ma jël ko def ko li ma koy def mu jeex.
Ki da koy cokkaas, Wouly ñëw di ko song.
Xaas mu ñëw di ma song.
Mu def li muy def.
Bu ma ko daanee day foog ni daa tëdd këram di nelaw.
Merci.
Mais dégg nañ moom mu ne ko ñëpp daan ba mu des Ketchup, ndax Ketchup dafa bari wax.
Dama koy daan far force.
Far force dama koy daan.
Da ko bu dool dàq bëre.
Na jëlaat vidéo bi yónnee ko ay sëriñam. Man Xaadim Rasul rek laa yaakaar.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Waaye man may ma wulli dama am Tapha Tine papaam sax maa ko dàq bëre.
Mais moom dégg nañ ko mu ne yow poids nga mais amoo doole.
Poids la am.
Non, seetaan na la moom, seetaan na la léegi.
Seetaan nga waaye loolu de.
Ah.
Ah.
Kontaan.
Man xajuma ci mbër yi de.
Mais yow lan moo tax léegi yow da ngay bëree Wuli, Tapha Tine bëreeg Tapha Tine.
Balla Gaye.
Bëreeg Balla Gaye.
Waaw, ñoom ñëpp daanu. Ñoom ñëpp daanu.
Ñoom ñëpp.
Daanu ci suuf. Ah ma ni.
Mais Boucher Ketchup, ñu gis ci côté mobilisation, parfois dañ naan Boucher macha Allah am na koom-koom bi, mais dem nañ bañ naan da ngay business ci gars yi pour encaisser pour ñëw, mais doo indi ay supporter.
Man Yàlla xool ma fii sama combat, nit musuma may 500 000. Billahi wallahi tallaahi, amul benn autorité bu ma mës a may 100 000 francs sama combat, amul. Kenn musuma may xaalis ci combat. Man sama kilifa yi ma am, ñi may sekk ak ñoom du ay làmb. Ñoom làmb ji sax dañ ko jàppee caaxaan ba su ma leen koy wax sax duñ ko faale, duñ ci sax farata. Amul benn kilifa bu yëkkati 100 francs sama combat maam làmb mu jàppale ma. Samay propre moyen la. Booy yëpp sa daa dafa kii gàkku de fan yii passé maa ko jëndal ñaari bi bloc, ñaari bloc laa ko jëndal. Fils de Balla mi boo amee combat ñaari bloc laa ko jëndal. Keneen ak keneen ak keneen su ñu amee combat man maa leen di jàppale. Loolu man sama fierté la, Géejawaay laa dëkk. Te chaque jour xam nga damay déglu ay conseil ci Paate mi si la bokk, sama président. Lu rafet lu ne ci Géejawaay daf ma ciy jéem a boole. Njambaan noonu.
Mais moom nee na yaa jël ay nitam, Lat Diop yow moo ko njëkk a xam, moom nee na nga jël ko.
Lat Diop moo ko njëkk a xam, ma jël Lat Diop, Lat Diop bàyyi ko. Birane moo ko njëkk a xam, ma jël Birane, Birane bàyyi ko. Ousmane Sy Getzner, gis nga fi mu ma teg, bëgg ma, fonk ma, sopp ma. Ousmane Sy xamatul kuy wulli parce que moo mënul teen itam.
8 mars bi ñun jigéen ñi.
8 mars kañ la?
8 mars vendredi la.
Rapporté ñaari jigéen moo am ci làmb ji.
Man la Pël ak Matu Ami Collé.
Ñi ngay wax nii xaw ma leen de, yow ak Pël laaj xam. Ñeneen ñi Fuñ ne?
ñoom ci lañ bokk.
Fuñ ne?
Ci seeni si.
Xaw ma leen de.
Fatma Dia.
May daal nee ko daal mu nee ko daal.
Ousmane Sy daal nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku Doomu yaay Fuuta, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax.
Nee ko mag Pël.
Ousmane 8 mars ak 4 14 moo njëkk a dugal affiche 8 mars bi. Dafa fonk jigéen, fonk soxnaam yi, fonk yaayam. Kon kooku lu jigéen dugg la ciy dugg.
Mais Sa Thiès Eumeu Sène, noo gisee combat?
Lamb ju yomb la ci Sa Thiès incha Allah.
Gis nga leen keroog.
Lamb xale la ak mag.
Mais gis nga Eumeu Sène.
Bu du benn.
Ba wàcc suuf.
Sa Thiès wàcc na ba tuba ji xar, du benn.
Mais ñoom ñaar psychologiquement kan moo gën a pare?
Sa Thiès moo gën a pare. Boo gisee Eumeu xam ne am na lu muy xalaat.
Physiquement.
Boo gisee Sa Thiès xool Eumeu Sène nga xam duñ benn. Ah.
Am nga sa droit.
Waaw.
Ah, Balla Gaye yaa ngi koy dégg.
Maa ngi koy dégg bu baax.
Mi ngi waaj.
Pare na incha Allah, waaw.
Ak Tapha.
Waaw, ñaanal ko jàmm.
Tapha Tine mi ngi ko dégg.
Kooku aceke rek lay lekk ak poisson braisé, poulet braisé.
Yo pamba woma mawula woma ye. Yo pamba woma. Yo pamba woma. He pamba woma. Yo pamba woma. Man dama la, dama la.